Man Yàlla daf ma nattoo diggante démb ak tey. Damay invité ay nit sama plateau ka ñu ñëw di ma kaa. Et tu penses que c'est normal?
C'est pas du tout normal.
C'est pas du tout normal.
Mais yow sa jëm bopp da nga war a fàttaliku ne doo kaa nga tamit de. Il faut que loolu Sénégal ñëpp xam ko.
Waaw, d'accord.
Yow en personne, yow mi yéen indi dem di jëli say kaa di indi, da ngay bàyyi say kaa, jëli kaawu jàmbur indi ko. Tax doo jël sa kaa?
Man aw ma kaa.
Ah, d'accord.
Man may traité cas yi rek, mais aw ma kaa. Gars yi may jox cas yi, ma koy teg ci kaw table bi, mais li ma
Waaw, xam nga tamit parfois dañ naan nit du xam boppam.
Ak maa xam sama bopp.
Ah non, dese nga Yow léegi Léegi waaw, loolu yooyu yëpp dëgg na ci moom.
Ne nañ xam sa bopp. Xam sa bopp ci gëm Yàlla la bokk.
Moom xam nga ni yow boo tegee sa loxo ndeyjoor bi, xam nga ni nit ku baax nga.
Waaw.
Xam nga ni nit ku yiw nga.
Maay boobu la grande.
Xam nga ni di nga woor, da ngay julli, ah, di jaamu Yàlla, yaa ngi ci yoon bi.
Ah, kon
waaye da nga am kaa yoo xamante ni mënoo ko gis.
Mais nga ko mën gis, moom du ci gis dara.
Ah, daa am kaa yoo xam ne yow mënoo ko gis.
Bon, man xamaluma la lu bëri, mais moom mi nga xamante ni yéen a bokk fi ngeen di liggéey ni.
Chaque jour day tardé, mënu ma.
Amaana mën na la xamal leneen.
Sur 20 émissions, benn yoon lay ñëw toog ndax day tardé. Ma loolu ma si jaaxal.
Dégg nga.
Lii noonu.
Premier beneen kaa yeeg wàccati na. Gis nga yi muy wax.
Mais daal, en tout cas dinaa ko muñ ba 2023 bi. À partir de 2023, invité bu ma fi invité ti nga may kaa, te yow ma indi la fi pour ñu kaa.
Da nga koy wàcce.
Waaw, dama koy wàccee.
Ah, da nga koy wàcce sa plateau.
Waaw, dama koy wàccee sama plateau.
Malheureusement loolu mënul nekk.
Mais c'est la nouvelle règle des cas.
Léegi boo inditee cas, dañuy jël yow tamit li ñu xam ñu teg ko.
Ci cas bi nii.
Ci yow, waaw.
Mais man kaawuma benn nit.
Non.
Man damay kaa li nga xam te ne moo nekk ci société bi.
Waaw, ci société bi nga bokk de.
Société bi yow si nga bokk.
Kaawuma kenn.
Mais yow ci société bi nga bokk.
Waaw, d'accord, ba tey amul benn problème. En tout cas di leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen di teewlu chaque jour, lundi ba vendredi, 10h ba 11h, pour suivre li nga xamante ne moom mooy émission Cas yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégalais yi. Ngeen mën ñu suivre sur le canal 27 TNT, 37 bu TV d'Orange, en direct sur Facebook Live ak li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Tey nag toujours on est donc dans l'ambiance des fêtes ba 31 décembre et on est à J-3. Et tu vois, peut-être sañse yi pare nañ, coiffure yi mooy loolu, teg dili teg nañ ko. Tey cas yooyu la ñuy étudier, cas yi ci biir 31 décembre bi. Ku ci nekk am nga cas. Ci kaw loolu ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ahmed Diop, di prestataire de service, di un jeune boo xamante ne nag dinañu wax moom avant, il y a quelques années en arrière, naka la doon fêter moom 31 décembre, engouement bi financièrement ak lépp, ak jamono ji ñu toll moom naka lay fêter 31 décembre, ak aussi lan la ci xam ak lan lay ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy donc jeunes yi, surtout ci société actuelle bi ñu nekk. Ahmed Diop, nuyu naa la.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di fay, di nuyu téléspectateurs yi, di ci jox ku ci nekk sa wàccuwaay, fekk la ba fi nga toog siyaar la. Ñu ngi leen di bëggee bu wér a wér.
Ñu ngi lay rebéggee bu wér a wér. La oreille mu ñuy béggee.
Yaa ngi waxtaan ci ay cas yoo xamante ne ça fait des années bi mu passé ak léegi nga bëgg ko dekkilaat.
Non, dañuy temps booy.
Waaye ca kon nañ dem ci temps booy. Yàlla baax na. Nuyu naa suñu mbokk téléspectateurs yi bu baax. Ziar Ahmed mi ñu fi dalal tey. Ziar la bu baax yow it Fatou, j'espère bien que yaa ngi ci jàmm. Xam naa ne fête moom da nga ko jëlee ak kër nga ko jëlee.
Man damay
Mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura rek ba yow moom Yàlla boo fat ci fête yi ni nga ko jëlee da nga ko jëlee dënn. Mais bon, Yàlla baax na. Ziar naa ñëpp, nuyu ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñu yendu ci jàmm incha Allahu rabbi. Ay ca ñu xuus ci kanam.
Contentement bi, tu l'as laissé de côté.
Bon, contentement bi dina ñëw sànq ci kanam parce que tam dafa am koo xamante ne bu ayee man damay bëgg. Ba pare.
Kooku la noonu ko.
Date bi dafa coïncider ak beneen date boo xamante ne gis ne di Yàlla di def ñaari nit ñoo bëgg. Kii bés bi bésu anniversaire am la, kii bés bi ci la fi bàyyi ko ñibbi àddina. Donc muy sama yaay, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Sa yaay nu mu
bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Je dirais plutôt maman Marie Thiam.
Maman Marie Thiam.
Voilà.
Maman Marie Thiam, ñu ngi lay souhaiter un très bel anniversaire. Mënoon nga patienter tuuti, après ñu boole ak 31 bi ambiance bi, ma ñëw indil la délégation. Kaa baa ngi noonu.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm laa koy ñaanal, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Sincèrement, ku sonn ndax njaboot la. Nit ku dal, ku maandu, li Keba Seck di wax rek, nee na Thiam Babel Demba Thiam tooñoo kenn, Yaru nga, jàpp nga sa ñàmbur. Noonu la mel moom. Xam naa ne jur moom jur na ay doomam, mais man moom jur ma. Dañ ma xam naa dañ ma koo dégg wala sax ñu jaawale ma ci hôpital bi. Loolu la ñëpp di wax.
Dañ laa jaawale ci biir hôpital bi.
Et quand même bu ñu amuloo man ak moom benn trait. Ah, doon na ma Ndax moom daa jaar ni ma jaar ni, jàpp na ñàmburam, mais man jàpp ma sama ñàmbur.
benn trait. Man non, même ci trait yi sax gis naa ko, mais vous ne vous ressemblez pas, voilà.
Yaayu maam Baba, yaayu Marème, yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax. Goro Fatima, sa goro.
Ka bu ma yàqal Xam boo ma nee sa goro, donc ñi nga xamante ne instant yi maa ngi leen di teg deal pour sañ sa 31, da nga yàq sama deal.
bu baax a baax. Yow maam Baba nga def nii.
Na ko bul yàq sama deal.
Yow maam Baba nga def nii fi mu toll nii. Sa deal lay yàqu.
Bul yàq sama deal quoi. Maam Baba kii yaa ngi ñëw, mais il faut ma encaisser ñeneen.
Déedéet.
D'ailleurs Ahmed mos nañ la encaisser ba pare dóor la xeer, dóor la ci kii ba bi.
Waaw, amaana avant ñuy tàmbali dañuy delloo njukkal ki mu wax ni muy waajuram bu jigéen.
Am na solo.
Di ko ñaanal suñ borom defal ko tawféex ak taysiir, sutura àdduna ak Ki nga xamante tamit dafa fees suñu xol trop trop.
àllaaxira. Amiin, amiin yaa rabbi.
Tey muy bés boo xamante ni si la wuyu ji woon, bés bu kenn dul fàtte. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram, muy sëñ Saliou Mbacke.
Borom jàpp ndal ak njurul. Borom ndoka, borom njawaan ga ca ron xay ga. Naaru soxna Faat Jaxate. Moo bokk ak sëñ Abdou Lahad, moo bokk ak sëñ Son bu Mbàkke. Moo bokk ak soxna Mati Jaxate, yaayu sëñ Moustapha Saliou. Ah, moo bokk ak sama maam Ajaratu Naar Jaxate. Moo bokk ak sama maam Ami Diop mi jur sama baay, mbokkum ndeyu Mor ma jigéen Jaxate daaray Kaamin. Ku ñu laal sa meññeef rek faaw nga yëngu. Donc moom dafa fees suñuy xol. Waxuma la sax ni ñu bokk nekk ci ay meññeefam, mais ni ko Yàlla defoon Sénégal, mu nekk génération boo xamante ne sincèrement mën naa ne moom ak maam Abdou dañu am way boobu. Ñëpp a leen bëggoon. Ñëpp ñoo leen bëgg. Donc 28 décembre bu yegsee, xel yëpp dafay delluwaat ci ki nga xamante ne macha Allah mooy borom jamono, moom mi nga xam ne moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci moom, ma def ci ñoom li sëñ Bamba defoon ci mag ñi. Te yaakaar naa ni képp kuy ànd ak moom di ndaw, ah, mu nekk lu dëggu ci yow, yaa ngi koy gis. Parce que li ñuy wax rek, parfois nga nekk ci ay tolof tolof yoo xamante ne doo gis ndey, doo gis baay, mais moom jëmmam ji day teew ba nga yëg ko. Comprendre nga? Donc nag
Mës nga ko yëg.
C'est des choses yoo xamante ne mooy loolu daal.
Chaque jour da nga koy yëg.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Chaque jour da nga koy yëg sa biir xol.
Te teewul yéen a ngi kaa. Teewul yéen a ngi def njombe. Teewul yéen a ngi kii. Est-ce que tamit bu ngeen koy yëg du ngeen dal bàyyi kaa yi, bàyyi yi ngeen nekk ci
yaa koy indi rek.
Buñ koy yëg daf ñuy fekk foo xamante ne dara new fa.
Wallaay, billaay, wallaay.
Amaana mën nañu toog sax ci beneen melokaan. Toog di nekk ci ay xasida di ko yëg.
Di ko yëg.
Waaw.
Dëgg la.
Lépp.
Xam nga lu may bañ ngeen jaxase ma ak Yàlla, d'accord. Donc maman Marie, ñu ngi lay souhaiter encore une fois un très bel Suñu sëriñ sëñ Saliou, ñu ngi tàbbi ci barkeem, di ñaan Yàlla mu yokk ñu aussi ci leeram, yokkaale li nga xamante ne mooy sunu Label TV ak suñu njiit di Matar Sylla.
Yow moom rek nga bëgg.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Donc Yàlla nañu Yàlla donc en tout cas tas ci barke sëñ Saliou. Voilà, moom it Yàlla yokk leeram, yokk leeru njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, léegi nag xam nga dugal ngeen ma si domaine boobu, après ngeen may wàññi parce que après wax si Sëriñ Saliou.
Ah, di nga wax, ah, tey kay xanaa bis bi di ko taaral.
Lépp loo xamante ni da nga ko fi indi tey dañ ciy waxa, mais dafa doon benn parenthèse boo xamante ni dañuy wax ci sëñ Saliou, delloo ko njukkal rek.
Waaw, ku ci nekk nag wax nga di ko delloo njukkal comme ni ko
Ki nga xamante ne moom yow ba muy avant muy ñibbi àjjana la la dig ne la dinaa dem. Su ma demee ba mu yàgg, bu ma gersoo gisuma la, dinaa dëpp daje ak yéen. Xam nga ne kooku bàyyiwu la.
Bàyyiwu la.
Waaw, ko faaw
Ah, man de bàyyiwu ma, macha Allah.
Sincèrement.
Ñun ñëpp kay.
Wallaay la si.
Voilà.
Li mu digge woon ak ndaw ñi def
Donc di leen di fàttali rek ne yéen a ngi seen émission sunu kaay yi, il le fallait, c'est très important aussi de le rappeler. Ñuy fàttaliku aussi ci bésu décembre bi nga xam te ne mun nañ ne weeru chrétien yi la, weeru prophète Jésus-Christ la. Tamit muy weer boo xam te ne suñu guide religieux bu feesoon suñu xol aussi ci la wàññeeku, ci la donc dëddu li nga xam te ne moom mooy àddina. Dafay baax ñu fàttali ko jeunes yi aussi, xëy na après dina leen conscientiser ci li nga xamante ne moom mooy la suite donc des événements, muy le 31 décembre, fête fin d'année yi. Ñu war a xuus nag ci li nga xamante ne mooy cas yi, et te cas yi vraiment c'est pour les mettre sur la table, ñaax jeunes yi, parce que li ciy xew bëri na trop. Voilà, en commençant par li nga xamante ne nag mooy question moo la posé woon rek, ndax mos nañ la teg deal boobu moom foo nga tontu.
Waaw, non, amaana ku ñuy teg dil mooy ki nga xamante ni da ciy sóobu daal.
Mosoo ci sóobu?
Man bon, du ma sóobu ci yii nii. Kon ñu teg ma dil du xaw a yomb daal.
Yow doo 31?
Non.
Nooy def?
Avant ñun suñ 31 dee ko dégg. Bon, dañuy dem benn gaale copain toog. Soit ñu créer benn affaire, ñu def lee et tout ça. Loolu la ñuy def.
Wala des fois ñu organiser ay bal fin d'année. Mais bi ñu demee ba commencé xam ne ñun ay bon ñu ngi jël âge, baaliwuñu, defuñu dara, mais dañuy toog kon li ma wax rek, toog benn gaale, ñu teg suñu ataay bisaab, teg meew, dem bon.
Ataay bisaab moom ren du am, bisaab pot 2500 la.
Dem par exemple ay Brioche Dorée, jënd fay affaire, ñëw toog entre ñun, ñu toog waxtaan. Des fois ñu invité suñu ay copines et tout ça.
Seen ay copines mooy la?
Suñu ay copines.
Copine, je suis ta copine.
Non, ñoo xamante ni.
Ourey est ta copine.
Waaye yow fii nag Sénégal Mais Fatou, Sénégal
Non, mais copine lan? Non. Non, wax bi day leer, kaa bi teg ko si ta copine lan, seen ay gel.
Non, pas ay gel, ñoo xamante ni ñun ñoo màggandoo ci koñ bi.
Waaw, ay amis d'enfance.
Et tout ça, amee ay amis d'enfance. Tey ku ci nekk yaa ngi nii sëy jaar sa yoon. Ñun tamit ñu am ay soxna. Noonu la demee.
Di demalante parce que ami d'enfance dafa am, parce que
Foofu laay waxee, mais pas mais pas ay gel et tout ça, waxuma gel.
Problème cas yi bu mu la jaaxal de.
D'accord.
Xam nga lu tax? Parce que bu njëkkoon ay xale
léegi damay xuus ci beneen cas, wuy leen ma léegi xam nga Non, bii duñ ko tëj, xam nga tax?
bàyyi ñu tëj bi ba pare.
Parce que cas yi ci biir cas yi la. Dijelu, Dijelu, nuyu naa la. Dijelu, foo féetee?
Waaw, yow baal ma, Dijelu day dara.
Bon, est-ce que nekkuñu di ko teg dil?
Non, teguñ ko dil de. Moom jamono ji nag góor ñee tege dil.
Ma may tege dil.
Eh laay laa.
Mais bëgg naa gis Dijelu moom cas la quoi, parce que daf ma waxoon benn cas boo xamante ne.
Xool ko kii ni may def.
Dijelu, nuyu naa la.
Merci beaucoup Fatou Sène, merci beaucoup Ourey ak invité yi, nuyu naa leen bu baax a baax ci plateau bi.
Dëgg
Di leen jaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci téléspectateurs yi, téléspectatrices sunu Label TV, rawatina les fans de Sunu Kaay, di leen remercier bu baax a baax encore une fois, Fatou.
DJ, naka mu yaa ngi baax foofu?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
DJ.
Oui.
Ahmed moom xaw na daw tuuti wax ji quoi, mais yow dama lay laajte, est-ce que mësuñu la teg deal ci 31 décembre, maanaam nga habillé gel bi de la tête aux pieds, mu bàyyi la au pied de la porte dem ànd ak keneen?
Non, loolu su ma ko nar a fàttaliku daf may andi lu bëri, Fatou, parce que voilà, dund naa ko, ah, mos naa ko dund, mos naa ko dund, waaw, mos naa ko.
Waaw, yow bàyyi.
Waay, massa coono.
Mu ne
Léegi nu mu demee woon? Nu mu demee woon?
Waaw, xam nga xale jigéen ñi moom rek yaa ma gën a xam. Bon, voilà, seen pexe du jeex. Voilà, seen pexe du jeex, donc.
Waaw, waxal rek DJ, ci kaay la xaj, ci kaay. Waaw, ñaata nga dépensé woon ci moom?
Non, damay bañ Ourey TikTok ma, xam nga Ourey moom TikTok.
Non, du la TikTok, nee naa la tey bu la TikTokee maak moom la, mais Waaw, mais dañuy wax rek à peu près ñaata nga dépensé woon ci xale bu jigéen.
damay bañ TikTok ma. Non, j'ai été vigilant, j'ai été vigilant parce que dama doon soor li ma doon sooraale, li ma doon bañ moo am, donc dama ko teel a sooraale. En cas où mu am. Léegi man du ma déception bi, maanaam du ma sonal quoi en fait.
Maanaam yow yaa ngi ko doon financé, mais yaa ngi doon bàyyi xel ne kii daal Mën na maa teg di.
Moo lay wan ne dafa wayadi. Dafa wayadi.
Financé de, maanaam préparation 31 décembre, c'était benn préparation. Mais li ma jënd bariwul, juste que ni xam nga, parce que man dama doon calculer que ni au cas où, oui, au cas où mu trahir ma wala mu ànd ak keneen, voilà, souffrance bi mun naa ko digérer, mun naa ko gérer, du ma gaañ. Mais voilà, de am na financement yoo xam ne bu ma ko defee mu wóor ma, voilà, damay tourmenté, daf may métti. Donc voilà, loolu yëpp sóoraale woon naa ko. Malheureusement bu ma wanee ginnaaw, voilà, méttiwu ma noonu parce que li ma ci financé loolu presque, voilà quoi, mu amul benn, amul problème, mun naa ne amul problème quoi en fait.
Waaye am na problème, waaye bu dee 5 francs sax am na problème.
Non, waaw.
waaw Yow kii moo dafa waaye di moo tax ñu def ko li.
Dafa lan?
Ana xam nga kii lan moo leen di indil li? Dañuy gis jigéen di ko topp naan kaan bëgg naa la, man mën naa def ci yow nangam. Koo xam te ne bëgg la, nga koy forcer, dama laa bëgg, dama laa bëgg, di ko defal lu ne. Dafa lay jël sa xaalis, day jël xaalis bi kay. Après moom mu xool moom da koy encaissé parce que yaa ko yéene jox ko.
Dañuy encaissé
Day xooli moom ka mu bëgg, après mu dem ànd ak moom.
Non,
boo wayee dee mu def la ko. C'est quoi le problème?
Mais xam nga bi naxante amee ba léegi, si la lépp di feeñ. Naxante daf ci am.
Lan mooy naxante bi?
Bon, man góor laa. Yow jigéen nga. Ma ñëw di la wax loo xamante ne amaana nekkuma ci loolu, maa lay nax. Yow tamit nga di ma nax ci suuf.
Ah, réew mi faaw ñuy naxante nag.
Mais naxante gi dafa war a jeex.
Faaw ñuy naxante moom yooyu di am.
Nu muy jeex?
Nit ki, non, ni muy jeexee, c'est simple. Nit ki nekk nga ak kenn, wax ko yow ni nga mel, li nga am. Mais tey da ngay gis Kenn koo xamante ni day wax ak kenn ku jigéen, li muy wax ci kaw ba ci suuf.
Dara du ci dëgg.
Mais du dëgg.
Dans nos jours nag loolu moo am fi.
Mais du yoon
boo fi sincère da ngay gaañ. Déjà léegi loolu moom Sénégal, àdduna bi ñëpp moom la ñuy doxee. Quand tu es sincère rek, toujours yow yaay kii gën a gaañ.
Am na ci ñoo xamante ni li ma la wax nii, ñoom loolu la ñuy dund. Li ñu am la ñuy wax. Li ñuy def la ñuy wax.
Waaye na fekk nga dajeeg sa ma na nga fekk nga dajeeg sa partenaire boo xamante ni yéen ñaar yéen a yem jikko.
Waaw.
Li nga gëm la gëm. Mais jamono bii, c'est très rare nga dajeeg ko.
Moo tax Léegi
Yow da ngay bëgg dara, mais ki ngay dajal am na leneen lu muy xool ci yow. Te dama lay wax benn affaire léegi. Fi mu toll nii dañ daan gis jigéen ñi ñoo daan mbaraan. Sama jëndkatu greffage, Moodu greffage, Tafa diw, Mbay parfum.
Moodu. Moodu dàll.
Moodu Fall dàll. Pan chaîne kii ay kii accessoire. Yooyu la ñuy bind ci numéro téléphone yi. Yaa ngi dégg. Ku ci nekk bu la woowee téléphone am nga loo jël ci moom déjà, sa sañ sa pare na. Waaye am na koo xam ne liquide bi mu koy génne. Kooku ngay jël nag, moom ngay ànd.
Kooku mooy banquier.
Mooy laal li, waaw, mooy banquier bi. Tafa banquier. Moom ngay laal dem sa Waaw, léegi yow kooku lay battre.
Moom mooy battre.
Léegi loolu yëpp nga dajale ko la, après nga dem baali. Am na ci ñoo xamante ne da nga seen copains yi dañ daan taxaw ci buntu kër yi. Booy génn mu lay summi. Dañ lay summi.
Mais man loolu gis naa ko.
Mais jamono ji, dans nos jours, ci góor ñi nga koy gis. Dama ko gis nag, sincèrement du ma wax lu ma maîtriser.
Mais loolu
Xale yu góor yi.
Ku la wax loolu? Ku la wax
Non mais sa xoolal, xam nga la rek damay may.
Non, arrêtez.
Maintenant góor comme genre jigéen gi booy yi di dëngal casquette nii, faites très attention ci Xam lu ñuy def.
Yow li ngay wax ni jigéen Ñu koy def suba ngoon buri ba kenn mbaraan lekk la fekk nga naan ay léegi góor yi ñoo ko def. Yow foo ko teg?
Léegi yow t'es pas d'accord di jëlu.
Non, li muy wax di tegu ko fet.
Waa léegi may ko moom mu expliquer kaawam, bàyyi moom ne da ko gis, bàyyi ko mu expliquer.
Mais
Ah, aci uray.
Laay laay, xale yu góor yi dañuy jël.
Ku la wax loolu? Arrêtez.
Jigéen boo liggéey cas, boo nekkee cas social duñ la laal.
Boobu moom laalatuñ ko cas social.
Cas social moom góor ñi moom laalatuñu cas social. Te pourtant dañ naan góor moo daan mottali jigéen, ndax garab bu la sutul ker, bu la sutul du la may ker. Léegi jigéen bi nga xamante ne yow da nga ko fekkee, supposons tey jii ci kër ay waajuram, mu mel nu ko neex, ñu toppatoo ko nu mu ko teg, yow nga teg ko ba rien que parce que da nga ko bëgg, parce que dafa am lu nit nekk ci ginnaaw ko, booy bi ku aisé la, nga dem dugg ci moom. Léegi nag ngay ñëw yàq àddunaam. Loolu moo fi am léegi, jigéen ñi mbaraan ko.
Mbaraan ci ci jigéen
Léegi da ngay jël Fatou léegi da nga naan boo léegi da nga jël Fatou midi.
Fatou.
Fatou midi ngay jël, Penda 17 heures.
Marie.
Ku ne day jaar. Marie 19 heures. Léegi nu mu tuddati? Ndey Fatou wala Binet 20 heures. Astu 21 heures. Ku ne da nga ñëw di jaar. Léegi nag am na koo xam ne intimité guddi gi yëpp nag moom moo koy moom. Mooy ki nga xamante ne moom it mooy ñëw di laal liquide. Ñi ay 10 000 lañ lay may. Bébé am ensemble caleçon gi ni cadeau. Keneen ñëw indil la cadeau ba nga naan kan moo ci gën a jonge. Ba pare xale jigéen góor ñi dañoo neex làmmiñ ko.
Kon réew mi foofu la toll.
Foofu la toll. Yéen a ko yàq.
Non, ñun mënuñu ko yàq.
Fatou.
Oui, DJ.
Teg ko fen lu wuree lu muy wax ni teg ko fen ñoom ñi xale jigéen.
Yow moom li ma la xamal dafa bëri.
Xale jigéen ñoo gën a bëgg fii nii.
Arrêté rek.
Fatou, doo leen mus a gis fu dëgër, foo leen mus a fu gën a nooy rek la ñu nekk. Munoo génn ak Pathé, génn ak Lamine, génn ak Ismaïla, génn ak kii. Fu nga fa nekk.
Munoo génn ak Nogay, Xemem Fatou, filingu Ayda, sopp nga Sofi, xemem mbenn, ku ne nga xemem ko.
Ma ne li ko fen yéen.
Xam nga
Xam nga Fallou Dieng.
Doo leen mus a fréquenté fu wow, fu gën a nooy rek ngeen fa nekk.
Léegi Xam nga Fallou Dieng daa am woy bu mu woyal.
fu nooy ngeen fa nekk. Fatou, balaa may dee, Fatou, balaa may dee, xoolal, bu ñu lay woo benn fan, ñaari fan, ñu wax la li, wax la li, nga yeex def ko wala nga non, yow fàtte nañu la. Fu gën a nooy la ñu nekk, musuñu.
Waaw, fu gën a nooy la ñuy dem kay, ma fa fu gën a nooy. Comme yéen ndëgam góor ñi, yéen yéenay xool fi gën a nooy. Ah, ma santuma la ñun jigéen, jigéen na daan xool fu nooy di.
Fu nooy.
Mais léegi góor ñi ñooy xool fu nooy. Ah waaw, masa jigéen ñi nag. Léegi nag mi ngi wax naan ñun dañuy xool Modou, Tafa et cetera. Léegi c'est le monde à l'envers. Léegi góor ñi ñooy xool, dañuy sopp sopp xemmem benn jël feelingu Aïda, booy bi dafa am feeling, Uray dafa am caaj. Noonu la ñuy dajale affaire yi tey ko.
Xam nga
Kii caaja.
Waa léegi DJ Lou.
Kii da nga ko xemmem et cetera.
Le monde à l'envers actuellement nii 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 nii. Jigéen ñi ñoo ko moom, du góor yi, jigéen ñi ñoo ko moom, parce que lépp soppale instant yi nii, lépp soppeeku fa wure dafa dëkk.
D'accord, léegi dañuy bàyyi Ahmed. Ahmed, lan mooy si sa xalaat ci comportement xale yu jigéen yi, xale yu góor yi ci 31 décembre? Parce que lu leen la leen di jaral ah.
Muy ci góor, muy ci jigéen. Loolu moom franchement dafa xaw a doy waar quoi. Nekk na lu doy waar ah. Man li mu wax nii dafa xaw a doy waar.
Lu tax mu doy waar? Lu xew?
Parce que amaana man li ma xam, góor quoi mooy jël jigéen, def ci li mu ci war a def. Man loolu laa xam.
Loolu la ñu xamoon.
Wante léegi comme dafa ne góor yi ñooy mbëraan ak Mbaraan, ah, mbaraan.
Mbaraan.
Cas social yi ngeen teg ko ne.
Non, lan mooy cas social?
Cas social mooy, ça veut dire bu njëkkoon yow dañ naan ji góor da nga daan puukarewu ci sama coro maa ko defal lii. Xam mbég ci mu nekk seen diggante, nga xam ne kii yow yaa ngi koy dimbale, yaa ngi koy jàppale. Yéen ñaar a nekk. Mais léegi yow ku góor ki, yow yaa xool jigéen gi. Bu dee mi ngi liggéey, mi ngi fan lay nekk, mi ngi am poste bu baax wala et cetera. Maanaam du cas social daal. Léegi nag nga commencé ànd ak moom juste pour mu lay defaral. Xam nga ñëw naan kaan présenté sama yaay, muy dem di defar ay première cadeau et cetera. Maanaam léegi lépp lu góor daan def, léegi jigéen ñi ñoo koy def.
Maanaam
Lan mooy am ci wàllu bëggante?
Lan mooy Lan moo ko yor?
Xaalis bi, koppar gi ci jamono ji ñu toll.
Mais Mais am nañ ko jël tegee ko ne la.
Koppar gi.
Non, yow da nga naan nañ ko jël tegee ko ni.
Non.
Moom day conseiller góor ñi, bàyyi ko mu conseiller góor ñi.
Man li may wax nii, muy góor muy jigéen. Am dañ koy jël tegee ko de côté. Dund li nga xamante ni moom moo nekk sa biir xol. Su boobaa lii nii yëpp ñuy wax du am. Ay kii dem na ak diw ak diw dem na ak diw.
Mais est-ce que c'est possible ci jamono ji ñu toll?
Moom day conseiller Mais lii mu am munul am.
Mënul am.
Réew mi yàqu.
Léegi nag li nga xamante ne mën na am mooy que ni mën nañ dem page publicitaire, dellu si waat si plateau bi.
Réew mi yàqu di.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Damaa bëgg nag bu 2023 bi jotee, maanaam minuit, ñu ne dugg nañ ci 2023, man bëgg naa bu may dellu si waat sunu Label TV, ma fekk fii ay sponsor ñu ñëw yoo xam ne dañuy ñëw pour jàppale li nga xamante ne moom mooy donc la boîte, parce que c'est une boîte de jeunes comme ni ma koy waxee. Ñu si jaajëfal encore bu baax a baax nag PDG bi nga xamante ne il a fait le choix d'investir et de placer sa confiance ci ñi nga xamante ne moom mooy la jeunesse Sénégal. Et je pense que ne ku nekk war ngaa ñëw jàpp ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyu jeunes yi.
Dama dajeeg benn borom warga, mu ne ma: "Yow, sunu warga bi ngay tudd, mënoo wax tur bi rek benn yoon." Ma ne ko: "Balaa may wax tur bi, nga ñëw wax ñu waxtaan, mbaa ma boole ak sama xarit bi."
Dëgg dëgg.
Marie Le Pen.
Marie.
Marie Le Pen mu taxoon naa la non mais bon.
Voilà, non naan la oui, c'est possible. C'est possible, mais après
pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas.
Voilà, ñu fàttali leen ne rek yéen a ngi émission sunu kaay yi, comme ni ma ko wax, ambiance de fête jusqu'au 1er janvier 2023. Donc nous sommes à J-3 de 31 décembre. Muy bëri nag ay événements yu bëri yu ci xew, ay cas yu bëri yu ci xew. Donc ñu si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Diop, di prestataire, di un jeune aussi dans la société, di jëlu et dans la partie. Moom nee na mës nañ ko teg dil ndeysaan, mais moom ci teg dil bi yëpp mu ngi doon calculer waale ñu teg ko dil.
Mais yow moom mu ngi wax teg dil, man tamit moom dañ ne teg nañ ko di, mais pourtant man mii sax teg nañ ma di.
Yow teg nañ la di.
Bu baax.
Léegi da ngay teg foofu noonu sa baaraam, ñu dem déglu nag ki nga xamante ne moom mooy madame Soxna Camara, moom mu jox ñu li nga xamante ne moom mooy avis wam ci 31 décembre yi.
Asalaamaaleykum sama mbokku jigéen ñi, maa ngi nekk nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, la jox sa wàccuwaay. Ñu dugg nag ci débat bi nag ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu wax ci affaire xale yu jigéen ñi nañuy wax ci débat bi. Man daal, en tant que mère de famille, man ni ma gisee mbir mi mooy doom bu jigéen bu la tàggoo ne: "Yaay, dama bëgg a dem fii, dañu am soirée", nga bàyyi ko, nga am confiance totale ci moom. Fekk na boobu yaa ngi yedd sa doom à tout moment, ndax xale boo koy tëj danga koy indi problème. Nga bàyyi ko mu dem, mu dem fooyu ci ay moromam, mu ñëw.
Wax ak moom lu leer naññ nag, xam fu muy teg ay tànkam. Loolu am solo ci àdduna bi. Man je trouve que dañuy naan xale yi jigéen nañu war a fiire. Man personnellement, mère de famille, man góor laay fiire, parce que xale bu góor moo naan tey bëgg naa jàpp diw.
Jàpp diw. Après dinañ dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy suite li mu ñaaxee rek xale yu jigéen yi. Mais dafa am lu am importance lu mu wax, xam naa après ngeen jox ma ci seen avis di jëlu aussi. Mooy wax na ko doom kenn du ko tëj, doom da nga koy wóolu, en même temps, excusez-moi, nga koy conseiller. Mu jeexalee nag ne góor la ñuy war a gën a fiire parce que moom moo naan diw tey il faut ma jàpp ko. Léegi moom selon lu mu wax, lan mooy ci seen avis? Parce que kaale génne de moom ci 31 décembre bi looloo si am.
Li mu wax moom dëgg la quoi. Tey sa doom boo ko yaree, di waxtaan ak moom, def ci moom lépp loo xamante ni war na rek. Amaana bu la tàggoo, war nga ko mën bàyyi mu dem.
Nga wóolu ko.
Nga wóolu ko.
Ndax dëkk bi daans na de Ahmed.
am na Déedéet, danse am na, ndax am na ci loo xamante ni boo ko defee si sa doom ci ndaw, du mës a réer.
C'est vrai.
Ñi ngay dégg ni dañoo réeri mbir di def yeneen naka su dul noonu, seen biir kër lañ tàmbalee. Ñi ngi leen di tëj seen biir kër. Bu leen xam lu ñuy def ci biir néeg ñi.
C'est vrai.
Ki nga xamante ni tëjoo ko, dama lay jox loo xamante ni da nga koy xool. Des fois ñu naan kii nandite la, naan kii ngaaka la, kii naxandoom la et tout ça.
Ngaaka la, waaw.
Mais dëgg la, ki ngay tëj du xam lu bëri. Wante ki nga xamante ni yaa ngi wax ak moom di ko bàyyi fépp fu mu bëgg dem, mu dem, xel bi day tijjeeku. Wute naa ki nga xamante ni dañ koy tëj ci benn kër, lépp lu mu soxla am na ci kër gi, am na lépp daal.
Mais bu génnee moom nax bi day gaaw.
Bu génnee pour ñu nax ko, détourner ko du dara. Parce que da nga ciy gis ñoo xamante ni tey samay moroomu góor dañoo pare ci côté yëpp.
Waaw waaw.
Luñ la mënti wax da nga leen naan waaw.
Dëgg la.
Loolu dafa am daal.
Te réew mi fi mu toll nii sax loolu dafay bari fi mu toll nii, li ñu la wax ne waaw.
Waaw, non.
Li naan ki dafa takk téere poqet, lu mu la laaj nga jox ko.
Non.
Non, loolu dafa
am na ci loo xamante ni téere la, am na ci loo xamante ni téere la, am na ci loo xamante ni du téere.
Bopp la.
Suñu borom moo ko def ci yow.
Moo ko def ci yow.
Muy bopp, loo dugg da nga ciy génn.
Si si. Mais comme lu mu wax léegi nii dafa am solo. Il faut loolu aussi tam ñu ciy bàyyi xel. Black up bu caaxaan jeexee, dafa am loo xam ne dafa suñu ay réalité la, daf fi nekkoon démb. Li ma naan démb ay xale kese ñoo fi nekkoon, mais léegi xale xale la yu ànd ak dara moo fi nekk. Donc nag li may wax tout le temps rek, parents yi nañ ci bàyyi xel, parce que comme tu as dit tout à l'heure, li ñuy def ci biir néeg yi xamuloo ko, li ñuy def ci biir kër yi xamuloo ko. Parfois nit mën nga ne am na 18 ans wala soit am na 20 ans, naa ko bàyyi ci lu ko neex, léegi mu am téléphone, am léppam, xam nga, di wuyu téléphone n'importe quelle heure, ah, di wéet ak boppam moom kese, c'est pas sûr, parce que lu ñu détourné ko dafa yomb. Tu vois, wax ak téléphone nii rek mën nga ci détourné nit, mu fipp ci biir këram, yaakaar ne dañ ko kenn waru ko tëj, génn def naka su dul noonu. Ama ñoo xam ne tëj bi ñu leen di tëj, ah, dañuy am benn nakar boo xam ne bu ñu génnee dañuy def par la force dinaa def ndax ñu bàyyi
Mais di fi tëj nit sax mu génn fàq.
Effectivement, yooyu yëpp dafa am.
Yooyu yëpp am na.
Yooyu yëpp dafa am.
Et surtout que dañuy remarquer en période de fête yi dañuy bëri ay vacanciers, dañuy bëri ay yooyu. Donc ci biir kër gi vacanciers yi, vacanciers.
Te Voilà.
Voilà.
Ni ñu yaree kii bokkul ak ni ñu yaree kii.
Bokkul.
Bokkul. Ni ñu yaree kii bokkul ak ni ñu yaree kële. Mais famille la, il faut kii ñëw ci moom. Famille la, il faut kii dem ci moom. Donc nag daje boobu ci biir kër gi, su ngeen vigilant wul, lu nekk mën na xew. Parce que doom liñ naan xale kenn du am confiance ci moom à 100 %. C'est pas sûr. Kilifa wala soit kenn ku nekk magu ci kër, il faut que ngay ñaaw njort ci xale yi. Il faut que ngay ñaaw Parce que ce qui se passe maintenant dafa bari.
Di leen di bàyyi xel.
Dafa bëri.
Tentation yi am ci dëkk bi dafa bari. Te après li ci ñëw mooy man de diw de bett na ma ndax xalaatuma ko woon ci moom. Ah, man de lii wax sincèrement foogeewu ma ko.
Te yow lépp lépp lu mu soxla ci biir kër gi yaa ngi ko koy defar.
Fekk na yow
Mais li ma lay wax, mbedd dara du mbedd. Ñun ay góor lañu, dañuy dox ci mbedd bi.
Di taseeg lu ne.
Tase lu ne, gis lu ne.
Di def lu ne.
Mbedd day forger doomu aadama. Mbedd, non, mbedd dafa
Mais est-ce que mbedd actuellement nii day forger doomu aadama wala day yàq doomu
Du yàq. Xam nga yàqin mooy li ma la am na loo xam ne buñ ko defee ci yow ala kulli haal doo xalaat.
C'est-à-dire benn affaire.
Doo xalaat yenn Merci.
Éducation de base. Bu dëgëree.
Bu dëgëree.
Yàlla seede na Fatou. Am na nuñ la yore, am na nuñ ma yore, kii am na nuñ ko yore.
Waaw.
Mais ci biir kër yi boo génnee ci mbedd mi, yar biñ la yar ci biir kër bi, non, moom ngay wane ci mbedd mi.
Mais
Am na koo xamante ne bu la naree détourné ci mbedd bi, yow sax yaa koy indiwaat.
Ñun góor.
Yow en personne yaa koy indiwaat.
Ñun góor, suñuy waajur dañu doon jàpp di ñu dóor dóor yu metti.
Yii bu metti.
Suñu mag yi jàppuñ duñu dóor dóor yu metti, ndax man amaana suñu kër Suñu kër ay góor kese lañu.
Lu ne ngay dégg.
Dañu doom dóor dóor yu metti, di dem géej fàq, dem géej ñëw, ñu jël ay Da ngay ñëw Da ngay ñëw, ñu jël seen baaraam def ñuy xool.
Di raxas kii bi. Xorom bi. Ndax saf na xorom.
Mais xam na lu ñu doon jël ay fer à repasser, am na fer à repasser ñu doon teg ci gaz. Teg fii benn, teg fii benn. Yow da nga doon wax ñii bëgguñu la. Mais léegi nii, yow di nga xam ni carrément ñii dañu am lu ñu la bëggaloon.
C'est vrai.
Waaw, effectivement, mais nag yar boobu dafa war a continuer.
Mais amatul.
Mais loolu dafa war a am.
Na xam na pour lan amatul. Du ma ne ñun quoi. Mais léegi sa doom dafa sax ci xol. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Mais est-ce que ça veut dire que avant doom saxul woon?
Suñuy waajur Ankay.
Non, mais attends, man, j'ai pas
Defal naa. Suñuy waajur yi, nit ñi doom saxee seen xol, ñoom tamit ñun noonu lañ saxee woon seen biir xol. Wante dañ doom jël loolu teg ko nii, soit dañ lay yóbbu daara def ci yow dara, soit dañ lay yar ci biir kër gi ba nga nee nii. Mais am na loo xamante ni yéen tey ay kilifa ngeen te sañoo leen ko def.
Loolu dëgg la.
Mais nañu waxante dëgg, loolu lu ko waral.
Aussi, c'est vrai,
Déjà xoolal, ñun ay mag rek, ñun li ñu sañ li ñu sañul tey Da ngay génn sa fit day dem.
Waaw. Moom la xale yi di def. Parce que da ngay jël
Parce que bu tàmmaluñ la tàmm, dañ la tàmmal gàtt tànk. Et c'est quelque chose boo xamante ne bénéfice la ci jigéen.
Merci.
Bénéfice la ci ndaw, muy góor muy jigéen, bénéfice la. Parce que déjà bu nekkee da nga nekk jigéen, ñu yar la ci gàtt tànk, gàtt làmmiñ, wa maanaam yamale say bëgg-bëgg, Am kersa.
Am kersa. Am kersa.
Bu ëllëgee boo amee jëkkër, bénéfice lay doon. Bu fekkee da nga am jëkkër boo xam ne dafa bëgg àdduna, ok, loolu sa chance la. Bu dee da nga am jëkkër boo xamante ne dafa metti, mu nekk bénéfice boo xamante ne yow xam nga ko ba pare, yar nañ la.
Xam nga yar dafa am solo.
D'accord, léegi nag dañuy may DJ Lou ma laaj ko moom si lu ñu wax, li dame bi wax, donc madame Soxna, lu mu nekk góor ñi la ñu war a gën a di fii rek xale yu jigéen ñi. DJ Lou, lan mooy si sa avis?
Si Fatou, man c'est mère bi, déglu naa ko bu baax lu mu wax.
Waaw.
Fu mu naan góor yi lañ góor a gën a fiire que jigéen. Je suis entièrement d'accord, parce que tey Fatou, tey benn waajur ñaanul sa doom indi jabar boo xamante ne bu lay yuuxu wala bu lay tàccu. Comprendre nga? Alors boobu bu may naan góor ngee gën a fiire, mais tey am nga doom bu jigéen bu nar a dem fekk si ay waajur jàmbur. Li la war a ci moom mooy éduquer, nga yar ko éducation. Tey Fatou, tey da ngay génn ak jigéen ña 2 ans, 3 ans di financer, di def ak loolu ak loolu ci moom, yaakaar ni sa jabar la, moo la fi nekkal, yaa ko fi nekkal. Xëy mu wala nga jaar ñu ne la non, mu wala mu ne la sama cousin moo fi jaar, moom la ñu maye, moom la ñu ma mayee, wala man sax bugguma ko, sama papa moo ma forcé kër nga, alors que yow li nga def ci moom yëpp c'est zéro. Loolu gis nañ ko fi am pagaay, gis nañ ko fi am pagaay. Loolu du deñ. Pour te dire que elle a parfait.
Donc d'accord nga D'accord nga ni góor ñi la ñu war a gën a fiire, surtout ci période fête yi ñu nekk ci 31 décembre.
Mais c'est normal, mais parce que waaw, mais c'est normal parce que benn waajur ñaanuñi nga takk jabar indi ko sa kër, mu lay yuxu mu lay wala mu lay tàccu. Te yow tamit doo nangu sa doom bu jigéen mu génn dem si kër jàmbur di fa tàccu wala di fa yuxu. Donc li la war ci moom mooy ngay éduquer ko, yar ko. Mais léegi loolu moo jafe, éducation boobu la, éducation à la base moo jafe fu mu toll nii ak réew mi fu ñu toll nii, jamono bu ñu toll nii, éducation moo jafe. Parce que da ngay wax tey mu ne la mu ne la mu ngay wax tey mu fële fale. Tey benn waajur koo ne sa jabar, sa doom bul génn wala bul def lii, bul def lii de, surtout parents yi, waajur bu góor yi dañuy fexe ba ñu mànkoo ak seen yaay de planifier de toute façon pour ñoom ñu mën a génn. Moo tax ma ne la éducation actuellement, éducation moo jafe.
Maanaam da nga bëgg a wax ne yenn parents yi ay complice la ñuy doon pour seen doom yi mën a génne, comme par exemple bu dee yaay ji dafa bañ wala papa ji bañ, beneen parent bi day complice ak moom pour génnee ko.
Non, bu fekkee ni non, xam nga am na parents yoo xam ne bu fekkee ni paa bi moo bañ, paa bi buggul mu génn, léegi ñoom dañuy dem complice ak seen yaay: "Yaay, dama la wax ak papa wala sama papa, wala nga couvrir ma, ma dem si soirée, wala ma dama fa yàgg", wala en tout cas daal dañuy fexe de toute sorte pour ñu génn, parce que dañuy complice ak seen yaay, te que seen yaay da leen bëgg, alors que da leen di dugal, ñoom xamuñu loolu. Te lu bu fa demee du ànd ak yow en tant que yaay, du ànd ak yow, moom kese moo fay dem wala mu Lu fay jot am wala lu fay def, yow doo ko xam.
xamuloo ban intention la génne. Bëgg nga ko bégal. C'est ça, parce que doom bi ngay bàyyi parfois muy dem, mën nga ko bàyyi parce que da nga ko bëgg a bégal, xamoo moom ba yan tànk la war a génne.
Mais loolu tamit kaa la, Ahmed, loolu Tamit kaa la, nu mu tuddati?
moo tax bëgg nga ko bàyyi mu génn.
Papa ji bañ, Yaay ji couvrir.
Mais loolu noonu am na, mais Dinaa ñëw ci benn point, parce que moom mi ngi naan jigéen da nga koy takk, da ngay ànd ak moom, investir ci moom, mu jékki-jékki ñoo ne la sama cousin lañ ma may.
wala yaay ji bañ, papa ji couvrir tamit loolu noonu.
Mais attends, ñaata jigéen ñoo fi am problème yu mel noonu? Parfois da ngay jël góor ñi, xale yu góor, dama lay wax de, ñaw bi ñu ñaw, dañuy jël jigéen nga xamante ne jigéen yow yaa ko sut xel, nga ñëw nab nax ko, ne ko man maa lay takk, gëmloo ko loo xamante ne bon amul, yegg ci moom, wala soit foowee ko ba pare, xëy ñëw ne sama sëriñ, sama yaay moom ma takkal jabar, wala soit sama doomu, sama turandoo yaay lañ ma may ak ay yu kenn xamul. Loolu ñaata jigéen ñi daj nañ loolu fii ba tàyyi. Kon donc loolu noonu muy wax noonu am na ci côté góor, mais ci jigéen ñi la gën a méttee, parce que góor bu la nekk nga am 100 ans takk jabar, mais jigéen ñi da ngeen leen di nax ba pare, te jigéen carrière am dafa gàtt, te lu yàq deram dafa gàtt. Da ngeen leen nax jigéen, yàq jigéen ba pare, ba ko fi naan sama doomu nijaay laak sama papa ma may ak sama yaay ma may ak sama turandoo yaay lañ ma may. Arrêté, loolu tamit il faut ngeen def ko seen bopp yi, arrêté loolu.
Loolu yëpp si 31 décembre bi la.
Fatou, Ourey, lu muy wax nii, Fatou, Ourey, lu muy wax nii tegu ko fenn, tegu ko fenn.
Waaye leen seen yi ngeen di def. Yow jigéen naan sama yaay, sama turandoo yaay bi ñu ci kër gi moom lañ ma may.
D'accord.
Fekk nga fooyee nga doomu jàmbur ba pare, te mu am yaakaar ne moom yow moom ngay takk.
Naxante bi ma leen wax ci début bi moo nekk.
Eh, il faut qu'on arrête ça.
Non mais Dafa ndànk, Fatou.
Nee na bàyyi naxante bi léegi.
Carrière jigéen dafa gàtt.
Di jëlu.
Fatou, Fatou, Ourey lu muy wax ni dafa yomb trop.
Ah,
kii moo tax ma ne am na amoon na benn émission ma wàcc, ma ne ko fii nii ku ñuy nax na fekk dafa la neex.
Kon yow buñ la naxee yow la neex.
Mature ki fii amul xale.
Kon yow buñ la naxee yow la neex.
Fatou, yow boo gisee ñu lay nax wala ñu ne yow loo koy jox sa yow ko xamante ne takku la, loo koy jox sa bopp.
Waaye yow tam buñ la naxee kon yow la neex, lu tax ngay joxe sa
Waaw, d'accord, léegi si joxe bopp boobu noonu.
Fatou, ak lu mu non Fatou, ak lu mu la wax, lu mu la wax wax wax, même bu la ne dama lay jëndal ay Dakar wala dama lay jëndal auto. Fatou, la dignité est très sensible. Maanaam dafa day yomb.
Yow tamit buñ la naxee lekk sa xaalis dem sëy ak sa cousin sa loolu kay yow tamit dañ laa nax.
Man nax la Fatou, man nax la ba Non Fatou, man nax la ba ma tëdd ak yow, non dafa yomb ci man.
Yow la neex.
Man ban maanaam ban nax laa lay nax yow en tant que Yow tu te réfléchis.
Yow naxoo, musoo nax kenn.
Moom nee na du dox ci maayinu kenn, kon mosoo dox ci maayinu kenn ci 31 décembre bi.
Non mais man c'est très facile quoi, en fait man c'est très facile.
D'accord, léegi c'est très facile, dañuy dem seetiwaat toujours madame Soxna Camara, moom mu wax ñu ci naxaate boobu nga wax ak tëddee xale yu jigéen ñi ci 31 décembre bi, moom lan moo si xalaatam. Ñu dem ci déglu donc madame Soxna Camara.
Mu nekk ak moom, xool nu mu ko naxee. Góor ñee jara fiire nag, feebar yi bari yi nekk ci réew mi, sida beeg syphilis beeg yu kenn xamul, infection yeeg yu kenn xamul, bare bari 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 bay bëgg a dee. Nag jigéen ñi ku leen siñ rek ñu ne ah ki diw moo ñu bëgg, nax nañu seen bopp. Léegi xale yi sax, xale yu góor yi ci boppam sax léegi dañuy jëndal seen bopp plus de lendemain, téye ko, ku ñu séqal jox la ko nga naan ko balaa nga faa bouger, parce que bañ nañu tànk bu xonq génn fa. Te loolu yépp bu ñu dem, man daal góor ñi daal awma confiance ci ñoom. Man je vraiment jigéen ñi daal la sama xel gën a dal. Xale yu jigéen ñi tam nañu xam seen bopp. Xale yu góor yi dañ leen di nax dong, tardel leen, te bu takk jabar jotee ñu dem seeti feneen ka toog ca pooju ndeyam ñu takk ko. Man daal loolu dong laa am lu ma ciy wax. Maa ngi ciy jégalu, bu jubee ci Yàlla la, bu dëngee nag ci man mii la. Wasalaam.
Jërëjëf. Donc déglu lañ li nga xamante ne moom mooy madame Soxna Camara, di nag suñu fans bu nekk au niveau de Keur Massar. Nee na du raté sunu kaay yi, te nee na beneen abonnement la amoon, mais mën a seetaan sunu Label TV moo ko tax a dem jëndi TNT.
Bari na ci
Donc voilà, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal tamit njaboot gu baax ke, puisque moom tamit mère de famille la, ak ànd bi muy ànd ak ñun chaque jour du ñu seetaan. Te nee na nag ku mu gis ne ko del jàpp te del jàpp sunu Label TV, di nga seetaan programme yu dul ay programme wu Adji Sarr, Sonko ak i politique troisième mandat.
Sonal nañu.
Lëmbee na dëkk bi. C'est 31 décembre bi. Donc ñu wax toujours ci li nga xam te ne mooy cas yi. Soulevé na benn aussi cas bu am importance, muy pilule du lendemain bi nga xamante ne nee na des fois góor ñi ñoo koy jënd. Bu ñu defee seen jombe ba pare ne la naan ko sama kanam may gis, pour ne pas que septembre ñu ne leen kay ñu ñëw laa xam si leen. DJ Lou.
Oui.
Tu as bien entendu?
Dëgg naa.
Ok, loo si wax?
Moom dañ ko déggul bu baax.
Cas boobu noonu.
Waaw, am na ci droit, am na ci droit, am na ci droit.
Non, d'accord nga wala d'accord?
Waaw, mu ne.
Yow mos ngaa jox xale bu jigéen kii pilule du lendemain?
Prix?
Mos ngaa jox xale bu jigéen pilule du lendemain?
Dégguma li nga wax.
Ma ne ndax mos nga jox xale bu jigéen pilule du lendemain?
Du début au lendemain.
Nooy de, dama ne.
Waaw.
Ndax tey ji yow mës ngaa jox xale bu jigéen benn pilule, mooy pilule bi nga xamante ne xale yu góor yi ci 31 décembre bi, bu ñu tëddee xale yu jigéen yi ba pare, dañ leen di taxaw jox leen ndox ne leen naan leen ko pour du ñu ëmb, pour ça septembre kenn du la ñëw laaxaan si. Mës nga koo def di jëlu?
Astaghfirullah, astaghfirullah, auzu billahi min zalika.
Non, yow mii.
Mais yow, pilule du lendemain sax dafa kii quoi.
Dafa lan?
Pilule du lendemain sax, gars yi mooy loolu. Man gis naa ñoo xamante ni, bon, gis naa ñoo xamante ni au lieu de pilule du lendemain, dañuy jël menthe la, menthe.
Mooy loolu, Menthe.
Menthe la.
Menthe fraîche wala?
Ki non, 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 non. Naana.
Naana, waaw.
Naana la ñuy jël, def ko genre infusion, di ko naan.
Di ko naan pour la loolu?
Lépp lu mu fekk sa biir doo koy raxas.
Maa naaja looy wax ni?
Kaa ngi noonu.
Xam nga tey Yéen a ngi wax waxu pilule.
Kaaw 31.
Am na ñoo xamante ne amaana amuñu njëgu pilule.
Ay, bu ñu rëccee. Yi dafa war di rëcc nag.
Non, bu
Yenn saa suñu borom njuuy la. Bu waree jaar gauche, jaar droite.
Je pense que madame Soxna wax na ko, nee na des fois.
Des fois nga gis
di nga jëf lu le te teewul tànk bu xonq bi dina ñëw.
Day ñëw. Lépp suñu borom la. Des fois nga gis ñu jël ay Coca Cola def ci lu nekk.
La.
Non, dañuy wax dëgg bi.
Effet secondaire.
Dëgg bi dañ koy wax.
Effet secondaire.
Dañ koy wax. Dëgg bi dañ koy wax quoi.
Waxal kaa la.
Tey buñ fi toogee nii, nekkaluñu fi ñun suñu bopp.
C'est vrai de.
Dañ fi nekkal ñeneen.
Waaye lii tax amul loon démb ñun ci gone yi ba ñuy gone ñun.
Mais ñun Mooy li ma la wax rek, ñun dañuy yar ci ay Non.
xale ak dara am na. valeur.
Ay valeur.
Mais léegi Léegi gis nga, da ngay gis ko jël coca, dugal ci ay affaire am, naan ko après bu kii bu defee rapport ba pare.
Ay valeur.
Mu raxas lépp.
Pour mu raxas.
Nopp dalooti na. Lii nag mooy kaa.
Naanaa bi mu leen wax loolu, dañ dem ngeen laate ko, amaana ñeneen ku dul man. Xale yi dañ koy utiliser.
Xamoon nga ko?
Musuma dégg moo tax ma tiit nii, tiit nii. Salaamun xawla min rabbi.
Bon, en tout cas, comme ni ma leen ko waxee rek, nous sommes en période de fin d'année. Cas yaa ngi fii, cas yi bëri nañ fii. Muy xale yu góor yi, muy xale yu jigéen yi, mais tout le temps ci xale yu jigéen yi lay méttee. Donc soyez prudente. Assemblée la moytu leen, parce que góor ñaa ngi fi de, niñ ko waxee rek, góor ñaa ngi fi, dañ leen di nax.
Sunu maam yi dañu daan wax: reer tëdd ci la jëkk xale bu jigéen di sakkane. Reer tëdd ci la xale bu jigéen di sakkane.
Waaw, waaye boo reeree ñu tibb tibbee la.
reer génn, Tibb tibbee la nga jeex ci benn Te li gën a garaaw mooy jigéen.
ay desita ciy des.
Nga nekk jigéen, sa borom kër tey jii ne salaamaaleykum, war laa jël. Ñëw fekk la nga nekk, man daal comprendre ma daal.
Mais
ñu ñàkk fayda quoi, di la yàq sa àdduna. Te gis nga valeur bi nekk ci li may wax, carrière yu jigéen dafa gàtt.
Comme carrière sportif.
Wallahi azim. Di góor ñi dañ lay caqat caqate ba pare dem naan sama doomu nijaayam lañ ma may ak sama yaay, sama turandoo yaay.
Non, boobu même bu dul doomu nijaay yooyu dañuy làq seen bu baax à côté.
dañuy wax Loolu la ñuy wax, moom la, loolu laa lay wax ni ba pare dem taafantoo leen ni sama yaay ma ko may wala sama papa ma ko may, mariage forcé la. Yow rek laa bëgg. Te ci kaw loolu dañ lay nax ba pare continuer waat di ànd ak yow, mu mel ni ñoom bëgguñu seen jabar, amaana seen jabar yi rek la ñu bëgg.
Am na ci ñoo xamante ni
war nañu mën a xoolaat bu baax seen taxawaay ba yenn nax yi ñu leen di nax ñu mu bañ a am.
Mu bañ a am. Léegi nag damay dellu si DJ Lou. DJ Lou, oui, bëgg naa nga wax ma tamit yow actuellement nii ni jeunes yi di fêter seen fin d'année, donc 31 décembre bi, parce que da ngay gis ne Sénégal boo yoree oto sax doo dem, parce que circulation bi day bloqué. Loolu kaay la, vous l'avez remarqué, boo teelu lay génn doo yegg fa nga jëm, boo moytuwul minuit ci yoon bi la lay fekk. Donc tey jii nii jeunes yi ni ñu koy fêter, muy ci côté chrétien yi, muy ci côté musulman yi, est-ce que d'accord nga ci li nga xamante ne noonu la ñuy fêter 31 décembre bi?
Waaw, d'accord naa ko amul ambition. D'accord naa ko amul ambition.
Ko amul ambition.
Waaw, ku amul ambition, d'accord naa ak moom nga féetee ko heure bu la neex, à tout moment, à n'importe quelle heure. Mais góor boo xamante ni war nga préparer sa avenir, war nga préparer sa futur, war nga préparer lu ne si sa biir dundu.
Te wax nga
Je crois que yow tu n'as pas le temps nga dem ay fêter ay 31 décembre wala di këpp ay xale yu jigéen yi di leen ànd ak boîte de nuit, ay kii rek yu kenn xamul ba ay x time ba ay une heure du
Xaalis bu bëri lañ siy dépensé. Da ngay gis koo xamante ne ay millions lay def ci poche
bi. Moo tax ma ne ku amul ambition, ku amul ambition, amoo projet, amoo avenir, boo ko defee kay mu lu war la ci yow, amul problème.
War naa ku ma dóor.
Mais koo xamante, góor boo xamante ni am na ambition, am na avenir am, muy calculer ëllëgam, lan la war a def, lan la war a def, lan la war a def, ban projet, yan projet la am, yan Kooku talul di dem ay 31 décembre di financer ay junni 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 ci boîte de nuit ak ay jigéen.
Njaboot ak yooyu noonu.
Kooku moom waru ko loolu.
D'accord, léegi Ahmed.
Tey de wax nga waxi nit.
Waaw, ma dellu si waat si yow, surtout que dañuy gis même en dehors de comme li nga xamante ne aussi mooy xale yu jigéen yi ñuy nax, parce que loolu cas la. Comme niñ ko waxee, nañu ñaax njaboot gi, wóolu leen aussi, xamal leen fi ñuy teg seen tànk. Mais da ngay gis aussi que jeune chrétien comme jeune musulman, dañ ciy gis ñuy màndi, yore seen oto yi, nekk ci mbedd di daw.
Wallaay daw.
Y a tellement d'accidents, tellement de chocs, loolu tamit cas la ci biir 31 décembre.
Xam nga Amaana mandi muy musulman bi, muy chrétien bi, dañ leen ko tere de un. Man dama mës nekk seen benn fête, defe naa patronal lañ koy wax quoi, martyr. Fekk mooy ci li ñuy liggéey rek, ñu nekkoon fa, jox leen son et tout. Mais dama dégg benn instant père bi di waxtaan bay wax waxu màndi. Si laa xam ni ñoom seen biir sax màndi bi dañ leen ko tere.
Dañ leen ko tere.
Je pense que suñu invité bi ñu amoon fii, ancien
Lépp lu ñu tere ci lu xaram, lu bon.
Man lépp lépp dañ leen ko tere. Kon amaana dafa nekk loo xamante ni baaxul, ndax bu baaxoon ñu ne ku nekk mën nga ko jël nu mu la neexee, mais baaxul loo xamante ni dalay tàggaleeg sa sago rek.
Waaw, te dégg naa safu suukar, loolu naka la ko nit mën a naan?
Ñun xam
Xam naa émission kaay benn kaay dinaa ko fi indi ñuy goûter.
Non, non.
Xool.
Man goûté wu ma de.
Di nga goûter de.
Ñun duñu goûter su boobaa parce que duñu xam lu muy saf.
Non, di ngeen ko goûter. Yow mi lay
Duñu xam.
Man bëgg naa, parce que dégg naa ñu ne parce que li tax ma ne ma xam ne safu suukar, parce que parfois da nga naan nit loo bëgg, kii ban boisson nga bëgg?
Non, man, Mais dañ la naan da ngay jabet.
Moo la non, boisson sucrée daf may indil jabet. Ça veut dire que kon de safu suukar.
Après si ngay xam.
Non, mais peut-être que vin rouge bi saf na suukar, c'est du vin, hein, c'est des raisins. xam nga raisin la Kon peut-être saf na suukar.
Vin, raisin et tout ça. Mais bon, Wóorul.
Dinaa leen ko testel, amul benn problème.
Non, man moom garaawul quoi, man garaawul.
Moo la mën a fare.
Man grave. Léegi mandi bi dañ koy jël ñu tege fële parce que après dégâts Mën nga feetu sax, mais am na mandi bu dàq mandi muy naturel bi.
Mën nga feetu sans mandi, ah.
Mooy lan la loolu?
Ñëw.
Naturel nga yëg sa bopp, say daaju bopp moo gën nga tux, moo gën nga def leneen.
Maanaam ngay ambiance. Ambiance, ambiance boobu.
Nga nekk yow si Merci, mu nekk li nga xamante ni yow doo jël, yow doo def dara, mais yow sa biir yaram ngay sentir lu neex, di ko génnee, di kaf, di foo, di ree, di def tout ça.
Suñu man noonu laa dëkkee suñu kër man. Ñaari paa yi mën a fecc. Waaye mooy Jeu naturel ba.
Merci.
Man nii laa dëkkee de.
Mais loolu mooy yoon.
Wàcce escalier yi, ñëw taxaw pooj benn pooj, ñu naan xool ko rek.
Ndeysaan, mais loolu mooy yoon.
Di daal laa xam.
Après dégâts yi muy créé bëri na trop.
Ndeysaan bilaay.
Après di nga rendre compte ñii ñi ngi hôpital toog.
C'est vrai.
Ñii am nañ ci problème lii parce que di nga ci gis ay accident
Ñii ñoo ngi armeel yi.
Oh.
et tout ça, ay affaires yu doy waar ngay gis après, surtout jeunes yi, mooy jeune blowman yi, xaw ma blowman la ñuy wax affaire yooyu.
Blowman.
Ñoom
Blowman, loolu bu terme boobu lañ jël léegi. Blowkat yi.
Ñoom li ñu ciy boole bëri na. Amaana tey du suñu wareef ñun ñu toog fii sax di ci wax yenn wax yi, mais dafa doon loo xamante ni ñun suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat, amaana ñenn ñi mën nga wax sax say sët la ñuy doon. Mais tey drogue bi ñuy utiliser dafa bëri.
Surtout ma ci période fête yi.
Ay le
Non, yow période fête rek nga wax.
Li ma gën a jaaxal dañ naan fête lañ nekk.
Non, non. Du fête kese.
Lañ jël lii. Non, mais Fête dafay gën a péjo parce que dañ naan tey fête la, suba du ñu ne nañ def lu ñu saf, dem jël ci benn boo xam ne.
Du fête kese de. Man keroog dama dem police, mais li ma fa gis, booy bi ñu leen wàccee ci oto, ay bouteilles yu gin yi ñu yor ak yeneen ak yeneen. Man
Way sàmb boobu fit.
Sa fit dem na.
Dama taxaw di leen xool, xam ni ñii yow li nga leen magee dafa bëri de trop.
Te yow sañoo def li ñuy def.
Sañoo ko def.
Doy na waar.
Am nga kersa bi.
Yow cigarette sax, ndeysaan, cigarette boo ko daan tox da nga doom làqatu.
Nëbbatu.
Mais ñoom léegi lu leen neex la Yàmbaa ci bopp ko ñu lañ koy tuxee.
Non, cigarette bi sax doyatu leen. Daa loolu c'est vrai.
Xam naa.
Loolu c'est vrai. Léegi nag balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy suñu njeexantelu émission, ci lépp ci fête de fin d'année bi rek, ci kaw 31 décembre bi, juste pour aider les jeunes, pour ñu mën leen a wax ne attention, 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 on peut fêter comme ni mu ko waxee naturellement, sans naan, sans jël des extasies, sans drogué wu. Aussi xale yu góor yi, c'est pas parce que c'est 31 décembre que da ngeen war a tëddee xale yu jigéen yi. Xale yu jigéen yi, c'est pas parce que c'est 31 décembre que da ngeen a war a sàmm seen bopp. Surtout sàmm comme ni ko Uray waxee.
Sa bopp jëndee bonbon Zina de am na lu ko gën.
Voilà, léegi damay dellu si DJ Lou. DJ Lou, man tamit dama lu bëgg a poser benn question, bëgg a xam tey jii nii, DJ, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, man dama bëgg a ñëw ci li nga xamante ne mooy mairie yi. Xam nga démb junj naa ko, voilà, mais jotuñu see xuus. Est-ce que tamit tey jii mairie yi, mooy collectivité territoriales yi, bu ñu doon def ay événements ci biir quartier yi, ay événements yu mag yoo xamante ne day occuper Jeunes yi, 31 décembre, toute la journée jusqu'au petit matin, est-ce que du leen épargner yenn njombe yi ñuy def ci 31 bi?
Waaw, mais loolu ça n'a rien à voir ak ñi lay, maanaam, c'est-à-dire lépp looy def, Fatou, lépp looy def, da nga maanaam yéeg-yéeg la li ak li la tax a jóg. Bu fekkee ni mairie li ñuy organiser ay kii bopp ko ñu wala ay événement, bu fekkee ni événement moo la tax a jóg pour dem ci événement bi ba assister ci événement bi ba événement jeex, nga ñibbi sa kër jàmm ak salaam. Loolu kay moom j'ai pas vu d'inconvénient, j'ai pas vu de mal aussi.
Mais est-ce que mairie yi, gis nga ne que mairie yi ñu ngi koy def, collectivité yi, est-ce que ñu ngi koy def?
Est-ce que
Ñu ngi def mettre en place des programmes yoo xamante ne day occuper jeunes yi ci vacances yi?
Mais liggéeyuñu tamit de.
Waaw, li Ahmed loo wax, waaw.
Non, man ni ñoom de liggéeyuñu.
Mairie yi.
Mairie yi liggéeyuñu.
Liggéeyuñu, loolu nga gis de, surtout côté jeunes yi.
Xam nga.
Parce que tey mooy li nga wax lii nii. Ay programme la yoo xamante ni xale yi ñi ngi en vacances, mën nga ko teg.
Effectivement.
Occuper leen.
Parce que ñoom de un, mairie boo ci gis am na partenaire. Am na ku mu nekkal partenariat. Mais léegi doo créer sax ay espace ci biir koñ yi.
Sax
ay espace de jeu, de loisir. Waaw, ay espace de jeu, de loisir. Teg ko sa biir koñ. Fête, xale yëpp di ñëw foofu. Ñu toog.
Wàññiwu leen dara.
Du wàññiwu leen dara.
Parce que askan bi leen fi tamit.
créer Créer ay match football, match basket.
Ay engouement benn guddi 31, waaw.
Ay rapatak.
31, waaw.
Yu amatul.
Nga xam ne jeune bi du sax tala dem defi leneen. Maanaam day occupé wu jusqu'au petit matin.
Merci. Mais tey yow defoo dara, maire luñ fi nekk encaissé encaissé wecc rek lañ ne, dañ koy wax tamit, dañ koy wax.
Soo gisee Soo gisee tout
Dañ koy wax. Moo fi am encaissé weccit, ñëw ci koñ bi naxee la, dinañ def li, dinañ def loolu, te duñ def tous. Mais loolu moo fi am.
Dañ lay nax, di la jox ay canette ak sandwich ba nga voté leen ñoom. Man loolu rek mooy sama problème, naqar boobu laa ci am. Xam nga li tax may jël tout le temps exemple ci tubaab yi? Nit bu la rawee dara, da ngay xam ne dala kaa rawee. Ñu jéem a jël ba exemple yooyu ci ñoom. te bañ di jël mandi geek drogue beeg yenn yi di ko roy ci ñoom, parce que ñun du suñu yëf.
Jël lu baax
Nañu roy ci ñoom yu baax. Gis nga jour de période de fête bu amee, da ngay gis seen dëkk bi yëpp dañ koy defar ba mu nice. Mais tamit lépp lu ñu def dañ koy teg, dafa am marché yoo xam ne marché décembre la. Pour parents yi ak xale yi jël fête, ñu dem fa jëndal leen cadeau et cetera. Su loolu weesoo tamit, dëkk bi dañ koy defar ba mu rafet. Mais tamit ci ko defar ba mu rafet pour xale yi génn, pour divertir la. Mais en même temps, chaque instant boo doxee deux pas, da ngay gis auto police, di nga gis deux à trois policiers yoo xamante ne doo sañ a def ñombe, doo sañ a sàcc, doo sañ a agressé.
Amaana.
Yooyu dafa nekk loo xamante ne ñun, sincèrement, ñun war nañ ko roy ci Sénégal gi, parce que Sénégal dëkk bu ndaw la.
Kaala.
Te am nañu ay koom, parce que on ne parle que des milliards, milliards yooyu ñuy parle wax, c'est pour les enfants.
Amaana mës naa leen ko fi wax.
ñu koy tudd ci dëkk bi de.
Mës naa leen ko fi wax.
Yor xaalis.
Ah, kon daa demee boor.
Baadoolo yi di gën a dee.
Sécurité.
Ñoom ñuy gën a am xaalis.
Sécurité bi dafa doyul. Mësoon naa leen ko fi wax.
Doyul.
Sécurité bi doyul. Sécurité bu doyoon dëgg-dëgg, rond point bu dem war nga fa mën fekk auto police.
Ak ay agent.
Loolu mooy yoon.
Ba booy dox ci 31 bi am benn sécurité daal, parce que
Merci, di nga
Loolu même bu dul 31, loolu dafa
31 aussi insécurité la àndal.
Non, du man waxuma waxu 31 de. Yow xam nga ci 31 ngay basé wu ci fête et tout ça. Man dama wax loo xamante ni dafa war a tegu.
Pour toujours.
Pour toujours.
C'est vrai.
Di Agression yi ñuy wax dina wàññeeku.
Xam naa.
Et tout ça, sàcc yi.
Sàcc
Léegi da ngay gis agression bëccëg.
Waaw, ya barki démb lañ bi sama sac.
Ku ñuy agressé nag moom, ah, compte sur toi et le bon Dieu, parce que kenn wallootul kenn.
Kenn du wàllu kenn.
Kenn walluwul kenn.
Barki démb damaa wàcc ci taxi. Waa ji bif sama sac bi ko ñu koro mag bi noonu, bif sama sac bi. Xëy na su ma ko lonkul woon bu baax day dem, mais sac bi dafa dagg.
Dafa dagg.
Ci bëccëg la woon.
D'accord, léegi nag ñu ngi suñu njeexantalu émission kaay du doy. Ahmed, xam naa suba da ngay dellu si waat rek ñu kaakaa bi. Loolu amul benn problème. Donc ñu doon waxtaanee li nga xamante ne mooy fête de fin d'année yi, mooy kaay yi ñu ciy gis insécurité bi, xale yu jigéen yi moytu leen 9 mois yi, moytu leen pilule du lendemain bi, parce que day joxe cancer, mooy def aussi nga marié pour nga am doom, c'est tout à fait un problème. Collectivité territoriale yi, def leen lépp ngeen occuper les jeunes du xaw ma 8 heures ba minuit, nga xam ne ils n'auront pas le temps de penser à faire autre chose. Les parents, soyez vigilants, cas yi bëri nañ, ku ci nekk na dugal loxoom, bu ko defee suñu ndaw yi donc mën a mucc, parce que comme ni mu koy waxee, ñoom ñooy avenir u dëkk bi. DJ Lu ma bàyyi la nga tàggatoo.
Merci Fatou, di Joxe dig daje rek suba incha Allah ak suñu fidèle téléspectateur, téléspectatrice rek. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant bu baax encore une fois.
D'accord, thank you my brother from another mother. Léegi la oreille.
Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, tey wax xale yi ñu gën a sàmmat seen bopp, parce que nit ki même buñ la sàmmul, yow nga sàmm sa bopp.
Nga sàmm sa
C'est important parce que ëllëg moo tax da ngay dem ba toog benn jour nga regretter loo xamante ne passé na, te la taxoon nga def ko lu ñàkk fayda la, lu éphémère la. Donc nag amal avenir boo xam ne moo nekk sa kanam, ah, muy sa njaboot, muy yow en personne, sa tranquillité bu ëllëgee doo daje kenn di am gàcce. Loolu dafa am solo. Donc nag 31 décembre nga ciy def yenn alal yi tamit amul benn sens. Donc voilà, na nit préparer avenir am, préparer ne que ni il ou elle a
Tu as un avenir qui t'attend.
Avenir devant toi.
Voilà.
Donc voilà, mi ngi noonu.
Merci beaucoup la Ourey di doom bi nga xam ne dañ ko échange à l'hôpital, donc maman Marie bu ñu échange à l'hôpital. Voilà Ahmed. Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ah bon, ñi ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal képp ki nga xamante ni yaa ngi doon suivre tamit émission bi. Ñu ngi lay bége bu wér a wér, te lépp loo xamante ni amaana wax nañ ko fi bu jàddee yoon, ñu ngi leen di jégalu, ngeen jégal ñu, xam ne xel matul daal. Waaw, léegi ndaw ñi nag, ñun tooguñu fi pour yàq dara wala kii. Ñun dañu bëgg juste ngeen mel comme ñun ni ñu meloon bi ñuy ndaw daal. Amaana moo waral ñu waxee nii, wax li nga xamante ni dafa am, ñu wax ko, teg ko ci table pour yéen ngeen jëriñu ci, seen ay waajur jëriñu ci. Loolu kese mooñ fi toogaloon.
D'accord, di la jaajëfal bu baax a baax Ahmed, di aussi baalu ñi nga xamante ne jot nañ ma ne bëggoon nañu dugg mais mënuñu dugg. Xam naa après dinañ xool lan moo ko waral. Di leen di nuyu bu baax a baax, di leen di jaajëfal, di leen di wax en tout cas jërëjëf ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu Label TV et plus particulièrement seen rendez-vous incontournable de la journée muy sunu kaay. Ci kaw loolu donc njokko njal bo fet.